Moom fekkoon na le 11 novembre 1902 mu ñibbisi. Kon ñibbisi kooku lu jar a fàttali la, ndax shuhur yi wa ayaami xadan li shawahidun la wax. Man samay weer ak samay at ak samay bis, samay ay bis yëpp dañuy soppali ko ay jëmm ëllëg yowmal xiyaam di ma seede. Maanaam kenn ku nekk foo mas a def lu baax, foo mas a def lu baax lu ne, place boobu nga ko defee bu ëllëgee daf lay seede. Bis boo ko def, bis ba daf lay seede. Waxtu woo ko def, waxtu ba dalay seede. At moo ko def, at mooma dalay seede. Place bii ñu toog ñun ñii fi mu ne nii di jàng alxuraan ak xasaayid, saal bii fi ne bu ëllëgee yomal xam day soppali ko jëmm di nu seede nu noonu mas nañu toog fii di jàngal Sëñ Tuubaa xasaayid di ko def ngir jëmm.
Cey.
Moo tax ab jullit muy waral faral war di place bu mu taxaw bu ne fàttali ko fa Yàlla, def fa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, wala mu sant fa Yàlla, wala mu jàng fa alxuraan.
Dëgg la.
Ndax boo ko dee def place yooyu dañ lay seede.
Cey.
Kon Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne ni moo julli woon ci océan Atlantique bi, kon océan Atlantique bi bu ëllëgee day def jëmm ñëw di seede Sëñ Tuubaa ne ci biiram la julli woon.
Ndeysaan.
Ni nga xam ne bureau Ndar day def jëmm ñëw di ko seede ne sëñ bii kat dafa julli woon fii ci biir bureau bi, te booba kenn ñemewu ko, ndax ña fa nekkoon sax duñ julli.
Dëgg la. Cey.
Te tooñ taxuloon mu di ko def, waaye daa jàppoon ba noppi rek ñu woo ko mu dikk, te moom baaxoo na fu mu jàppee bu noppee julli ci ñaari rakka, ñu woo ko mu dikk jóge ci njàpp dikk julli ñaari rakka, waaye yëgalu ko woon yaramam sax ñu ne provocation wala tooñ.
Dëgg la. Ndeysaan.
Xëy na histoire mooy retenir yu baree baree bari ba nit ñi yóbbu ko fenn, waaye sëñ moom yëgalu ko woon yaramam sax te jublu ci woon tooñ. Kon muy bis boo xamante ne nii bis bu mat a fàttaliku lu jëm su si bëggoon nañ cee waxtaan, waaye man maa xawoon a am gàllankoor démb ba mënuma ko woon a def ci ngoon gi di ma ko bëggee woon. Ma ne ko woon nañ bàyyi ba tey xëy na ñu sànni ci ay kàddu incha allah. Waaye bala ñoo fàttaliku ñibbi si Sëñ Tuubaa ak lan njariñ lañu andil, faaw ñibbi si balaa am dem daa am ba noppi.
Dëgg la.
Kon faaw ñu seetaat wax tuuti ci dem gi doo ko ñëw ci ñibbisi gi. Ñu xam ne dem gi li ko waraloon mooy suñu borom ci boppam mooy def waxtu wu nekk buy dogal dara da koy wutal sababu saahir, wutal ko sababu baatin. Sëñ Tuubaa am na lu mu bëggoon, bëgg ko ci lislaam, bëgg ko ci yonent bi, wala yonent bi bëgg ko ci moom, mu bëggal ko jullit ñi, ñu won ko li nga xamante ne moom lay jar ngir loolu mën a am. Moom ci boppam mu engagé wu ne loolu moom jomam may na ko ko. Li ci nekk ci fitna ak ay coono ak yooyu yëpp ak ay risque, loolu daf ko multiplier par zéro parce que ci dafa bàyyi loolu lépp ci loxol Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, lastu axaafu durra xalqin baadama fawatu amri ila rabbi sama.
Ndeysaan.
Aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal, ginnaaw ba ma jëlee sama mbir dénk ko Yàlla, teg ko ci loxoom, amatuma lu may ragal. Ndax Yàlla kenn du ko dénk dara te wóolu ko mu di ca yàq, te moom wóolu woon na Yàlla ci loolu.
Dëgg la.
Kon moom risque yi ci nekkoon ak yooyu yëpp daf ko multiplier par zéro, delloo boppam Yàlla, xam ne ragalul dara. Waaye li ko booleeg tubaab yi ci xëy na sababu baatin yi du jar duggul lool, waaye sababu saahir si nga xam ne moo ko taxoon a dem, loolu Yàlla suñu borom day def bu naree def dara faw muutal ko ay sabab ci saahir ba ñëpp mën ko, maanaam logique mën koo jël, xel mën ko justifier, histoire mën koo bind, nit ñi mën di ko fàttali ko ci am réew. Loolu moom Yàlla moom loolu mooy aw doxinam. Moo tax bi nga xamante ne nii nar naa liggéeyal lislaam liggéey bu réyee nii, te nar cee am ndam lu réyee nii, te jullit ñi nar koo am, Yàlla dafa def suñ borom créé li ñu tuddee benn problème géopolitique biir Sénégal. Problème géopolitique bi mooy Sénégal dafa nekkoon réew moo xam ne dafa amoon ay nguur yu nekkoon ci biir, maanaam ay royaume yoo xam ne ñoo newoon ci biir. Ndax Bawol dafay nekkoon, Kajoor nekk fi, Waalo nekk fi, Jolof nekk fi, Saalum nekk fi, Siin nekk fi, ñu doon ay royaume yu baree baree bari. Bu ay buur nekk fa ci biir royaume yooyu di xëccoo ci biir réew mi. Xam ngeen ne bii nga xamante ne bu njëkk Jolof rek moo yilifoon daanaka réew yëpp, waaye bi Amari Ngoone Sobel xeexee ak waa Jolof ci Danki ba libéré Kajoor, presque ci la démembrement de Kajoor, ci la presque pratiquement ci la histoire Sénégal commencé, royaume yi kenn ku nekk di jël sa indépendance. Ci loolu nag bi mu amee, ñoom ñu continuer ci seen biir di xeex, waaye itam am ay niti diine yoo xam ne dañoo nekk ci réew mi, jàpp ne buur yooyu kat dañu fay nekk di not ñi leen jàpp jàmm, waaye taxawaluñu dara loo xamante ne day jëmale lislaam kanam. Sëriñ si di xeex ak ñoom, ñuy xeex ci seen biir. Sëriñ si Xëy na ñoom booba ñi ngi ci seen logique boo xamante ne nii ci alxuraan lañ ko teg ak jihaad ngir fas yéene réew mi doon réewum lislaam. Bu fekkente ne am nañ njuumte it, njuumte la xëy na njuumte jël ngànnaay la, ndax jël ngànnaay la mën naa bañ a résoudre dara. Mbaa boog liñ ci bëgg mën nañ koo bañ a am, te ñu ci bari ci ñoom dañoo faatu. Buur yi am nañ toor parce que li leen jox toor mooy jàpp gi ñu bëggoon a jàpp nit ñi, def leen ay jaam ak di leen jëriñoo. Loolu tooñ la. Waaye tubaab bi moom dafa am ñetti tooñ yu mu indi Sénégal. Moom dafa jóge ci àll ba ñëw ci réewum jàmbur d'abord, loolu rek déjà tooñ la. Mu bëgg leen a coloniser, muy ñaar. Mu bëgg a jàpp nit ñi jaam, bëgg a teg loxoom ci économie bi, bëgg a christianiser la société sénégalaise. Muy ay tooñ yu bari yoo xamante ne moom dafa dikk fas ko yéene def, te moom dafay dikkoon rek doon commerce, ñu yaatal ko mu dem ba ci biir mu changé stratégie am, dem jëli ay nit yi diineem dikk fas yéene nit yi diineem yi di christianiser, évangéliser nit ñi fii, moom muy jël ngànnaay di xeex fii, di jël teg loxo ci économie bi. Waaye bi mu seetee xam ne moom ci boppam loolu ni mu ko bëgg a defee du ko ni ma ne, li mu tàmbalee mooy day jël buur bi dóor ko ci kaw buur bi ñu ànd di xeex, wala mu jël sëriñ bi dóor ko ci kaw sëriñ bi ñuy xeex, wala mu allié kii ñu ànd rey kii, bu fa jógee dem allié kee ñu ànd dem rey kale, di ko def di ko def ba Sénégal dooley royaume yi ak sëriñ si di wàññi ko. Waaye Yàlla mi nga xamante ne nag moom la dara tawul, bi nga xamante ne la namm l'islam, Sénégal doon réewum l'islam, doon réewum ngëm, ci la andi Cheikh Amadou Khadim radiyallahu anhu.
Dëgg la.
Te bi mu ko andee France, tànnuñu Sénégal rek def ko capitale de la colonie ouest africaine kese. Maanaam du woon ne, maanaam dañoo xamoon ne Sénégal dafa am base diine bu dëgër boo xam ne faw buñ leen dominer li des ci Afrique dana yomb. Moo taxoon bokk na ci li tax ñu def ko base. Waaye Yàlla mi indi Sëñ Tuubaa Sénégal mu doon jenn jëmm contre benn empire, ndax boobu France du France kenn, ndax France ak li mu yilif lépp la, kon daanaka empire la. Ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo ak sëriñ bi. Waaye du caagante ne sëriñ bi tubaab yi rek ñoom ñoo ko yóbbee li ko dal de, déedéet. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu tàmbalee di yëngu ci diine, di yëngu ci woote, booba sëriñ si dafa mujj daanaka ñu ci bari mënatuñu am taalibe, ndax ñu bari dañoo bàyyi sëriñ soosu di dem ci Sëñ Tuubaa, ndax booba dañoo bëgg àgg ci Yàlla, xemeem Yàlla, nit ñi jàng diine ba xam ko. Gis jëmm joo xam ne jàpp nañ ne mën na leen a yóbbu ca suñu borom, ndax mësuñu koo xam ci lenn lu dul yóbbu nit ca boromam, ndax loolu mooy aw melukaanam bañ ko xamee ba jamono jooju nit ñi di fàq di dem ci moom. Kon sëriñ si am nañ benn jalousie boo xam ne dox na seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Waaye buur yi itam am na benn jalousie boo xam ne dox na seen diggante ak Sëñ Tuubaa, parce que ñoom itam dem nañ ba nga xam ne mënatuñoo am koo xamante ne nii soldaar boo xam ne day ànd ak ñoom di xare. Bari na ci ñoo xam ne dañoo mujj ñu bàyyi dem di jéblu ci sëriñ bi di toog ci moom. Sëriñ si nga xam ne dañoo collaboré woon ak buur yi di leen àtteel tam, bari ay jugement yoo xam ne verdict yoo xam ne bu ñu ko joxee ba noppi, bu ñu dikkee Sëñ Tuubaa contesté ko. Loolu doon ay coow yu bari ci cour royale yi, naqari buur yi, naqari ñenn ñi nga xam ne ay nit yi diina lañ te ñu àtteel buur yi. Kon ñooñu dafa mel ne ñoom ci seen bopp li boole Sëñ Tuubaa ak tubaab bi, Sëñ Tuubaa amul woon daanaka directement contact ak tubaab bi. Waaye dafa mel ne ñooñu nga xamante ne ñoo nekkoon ci diggante bi, kon seen jalousie boobu moo jur ñu dem ci tubaab bi xamal ko ne ko Sëñ Tuubaa kat dafay dajale ay nit, bëgg mu am soldaar yu bari ba mën a jënd ngànnaay lu bari di ko dajale ngir bëgg dal ci kaw tubaab bi, ndax daf leen a bëgg a génne réew. Loolu ñoom ñi ko doon wax defuñu ko woon pour maanaam dañ ko defoon pour ñoom ci seen bopp, bu Sëñ Tuubaa, bu tubaab bi dalee ci kaw Sëñ Tuubaa, bu ko néewalee doole, xëy na ñoom du tee ñoom danañ amaat xëy na pouvoir bañ amoon wala donga yi ñu amoon wala soldaar yi ñu amoon dellu si ñoom. Tubaab yi Yàlla def ñoom itam ñu gëm loolu li nga xamante ne moom la leen yenn sëriñ si wax ak buur yi ci Sëriñ Tuubaa. Bi nga xamante ne lañ accusé Sëriñ Tuubaa nag, ne ko nag dañoo gis ne yow kat ay mbir daa nekk ci yow, mooy maanaam dangaa déclaré ne jàmm suñu borom nga, te yow dangaa fas yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. De ko ñetteel mooy dangaa bëgg a jihaad. Sëñ Tuubaa dafa ne man de ñett yi ngeen ma wax yépp, ñaar yi nangu naa ko, benn bi dinaa ko leeral.
Ñaari mooy man jaamu Yàlla laa, faw jaamu Yàlla dong lay doon. Fa su ma yéene mukk bokk ci ñi nga xam ne dañuy dikk ngeen di leen jël di leen génne ci diine lislaam, di leen yóbbu ci jeneen diine, wala ñuy doon seeni jaam, wala ñuy doon jaami buur yi, man duma ko nangu mukk, fa su ma ko yéene. Beneen bi ci des tam mooy damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fas naa ko yéene wéyal, ndax dama ko fas yéene liggéeyal ci alxuraan, fas ko yéene liggéeyal ci jullit ñi ba jullit ñi xam seen bopp. Damay jihaad ji ngeen wax nag danaa ko leeral, ndax man jihaad ji may def dëgg la, damay jihaad de ci yoonu Yàlla, waaye jihaad ji may def bokkut ak ni ngeen ko yaakaare. Yéen da ngeen defee ne damay dajale ay soldaar di jënd ay ngànnaay, waaye man fas naa yéene sama jihaad ci lislaam mooy jihaad yoo xam ne jihaati jàngale lay doon. Jàngal nit ki ba mu xam, nga yar ko ba mu yaru, nga formé ko ba mu yeewu, di jaamu Yàlla, jàpp ngorom, di liggéey di ko dundee. Loolu mooy li nga xamante ne mooy libéré nit ci ak njaam.
Dëgg la.
Te man ci loolu lay jaar. Waaye tubaab yi bi leen Sëñ Tuubaa waxee loolu, taxul ñoom ci seen bopp, maanaam version bii Sëñ Tuubaa wax nga xam ne mbirum baatin la te mooy programme Sëñ Tuubaa, ñoom dañoo jël rek version bi nga xamante ne moom la leen buur yi waxoon ak lenn ci sëriñ si, te mooy day ay soldats, ndax donga yaa ngi gën di yokku te mën naa jënd ay ngànnaay à tout moment pour dal ci kaw tubaab yi. Ci loolu nag ci la ko tubaab yi taxañee ne dañ koy génnee. Xam ngeen loolu Sëñ Tuubaa bind na ko ci xasida gi ñuy wax jawaabu Cheikh Ahmad Bamba lil mustamirin franciina, mu yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innahu la mujaahidu. Yooyu sëñ bi di ko wax, di wax ne tubaab yi accusé nañ ma ne ma jaamu Yàlla laa, damay liggéeyal yonante bi, damay jihaad, tax ñu génnee ma sama am réew. Dëgg la li ñu wax de, dëgg la, jaamu Yàlla laa, liggéeykatu yonante bi laa, damay jihaad tam, waaye nag fi ñu juume mooy ni may jihaade. Ni may jihaade mooy ci bil ulumi wa bi tuqaa, ci xam-xam ak ragal Yàlla ak yar ci nit ñi, ci lay jihaade, waaye man jihaade wu ma ay ngànnaay. Ndax bindoon na ci jës bu ne xeex bi nga xamante ne moom la saaba yi xeexoon ca Badar ba taxawal lislaam ba libéré jullit ñi, loola doy na ko sëkk xeexu ngànnaay, ba tax na moom du jël ngànnaay. Waaw. Kon loolu ci la tubaab yi jëlee nag léegi sëriñ bi ci boppam fas ko yéenee génne réew mi. Bi ñu koy génnee réew mi, ñaar rek lañ ci bëggoon: benn, soit ñu rey ko, wala buñ ko mënta rey itam moom bu mu dellu soit ci réew mi. Waaw, ñoom ñaar yooyu moom, maanaam ñu rey ko wala bu mu dellu siwaat. Rey gi nag, jéem a rey gi nag, tàmbalee nañ ko ci biir réew mi di ko jéem, mënta sotti. Bi mënta sotti nag, ñu fas yéene ànd ak moom génn dem ba ca bitti, ndax bitti ba du caagante ne dañoo jekki-jekki rek danañ ko génne ci bitti, waaye dafa am ñu fa njëkk a génne. Sénégal ci presque ci 1700 yi lañ commencé di déporter ay nit, di leen yóbbu ay Madagascar ak ay Gabon ak ay Afrique centrale. Boo demee ci martyr archive Sénégal, li ñuy tuddee martyr de l'islam au Sénégal, tukkuleer yi ay sëriñ su baree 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 bari dañ leen a déporté yóbbu leen te kenn dellusiwu ci. Ñu ci baree bari dañ leen a rey. Waaw, liste bu gudd a gudd a gudd a guddul.
Même Samuel.
Waaw, léegi ñoom kon biñ ko yóbbu, benn ñu rey ko wala mu def ne ñooñu rek, maanaam ñu yóbbu ko fenn téye ko fa, di ko fa sonal, di ko fa sonal ba mu xëy ba màgget ba ak dundam jeex, mu faatu fa. Ñu bari noonu lañ def. Waaw, ñoom Samori ñoom ñëpp noonu lañ leen def, nanguwuñ ñu dellusiwaat, waaye dañ leen a téye ci àll bi bañ xëy faatu.